Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñel na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Mbokk yi, nu ñëw si vidéo bu ama am am solo, ànd si ak yéen comme ni ñu leen koy dégtale saa su ne. Xam ngeen ni ki démb kii di Azoura Fall daat nañ koy bàyyi, gis nañ vidéo yi mu circulé. Loolu nag si leen ñëw tey ak taxaw seetlu bu ama ama am am solo. Waaye tamit mbirum ki fi nekkoon ci réew bu mën nañu sax moo waral coow li nga xam ne nag ba taxoon ñu arrêté kii di Azoura Fall ndax ay kàddu yu mu yëkkati woon teg ko si kawam. Dañuy ànd ak Medoune Diop patriote mu def ay révélation yu ama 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 am am solo, def jàngat si mbir yi nga xam ne nag mën na ne jamono bii nekk na wàllum actualité te Sénégal ñoo ngi si jëm di ko dund. Mu nekk nag ay mbir yu doy waar yoo xam ne tamit am na fi.
Alhamdulilah, Sonko nag wax nga dëgg, dafa ñëw di tàqale diggante fen ak dëgg, te muy dëgg, loolu moom dëgg la. Dafa ñëw di tàqale diggante fen ak dëgg. Ci fen rek ngeen nekkoon, ci fen ngeen nekkoon. Ah, nga ne su ma juumul da nga ne Azoura Fall dañ koo bàyyi, Ousmane Sonko da koo seet. Ma ne ah, kon jàppoon nañ ko. Ah, loolu de wute naag Macky Sall mi nga doon jàppale. Macky Sall di mos a jàpp ko ànd ak moom Macky Sall. Kon wax nga dëgg, Sonko dafa ñëw di tàqal diggante fen ak dëgg. Wala wax nga dëgg. Moussa Mbaye, bàyyi tappalee ki caaxaan. Dama ne nee nga Sonko dafa fekk militant buñ jàpp tëj ko kaso, nga ne dafa demoon seetu ca kaso ba. May la ndax Macky Sall da ngaa mas a gis mu jàpp kenn ko ànd ak moom? Dama lay laaj, dama lay laaj. Moussa Mbaye, ma ne la kenn koo xam ne Macky Sall da ko mas a jàpp ko ànd ak moom, kenn laa wax. Waxuma jàpp de, waaye dafa taxoon wax ne képp ku ñu war a jàpp sax man maay xool ndax dañ ko war a jàpp waruñu ko jàpp. Dossier yi mu ne mu wax ñu pratique bi ni muy doxee ne buñ bëggee jàpp nit, loolu kenn mësu ko dégg Sénégal, kenn mësu ko dégg sax ci àdduna, parce que man ba ma ko déggee dama ne Rasulullah sax ji daraja amu ko woon, wallahi ji daraja amu ko woon, amu ko woon moom Rasulullah amutoon jooju daraja. Daraja yi buñ jàppee kenn mu ne procureur bi ci boppam dafa am kilifa ministère justice, damay woo man Macky Sall ma xool bu fekkee kuñ war a jàllale ma jàllale, bu fekkee kuñ war a jàllale ma téye dossier yi. Loolu la ko waxee non ne am na dossier yoo xam ne maa ci rek sama conco. Ah, alhamdulilah, nga ne Sonko mi nga xam ne dafa ñëw pour tàqale diggante dëgg ak fen, yaa ko wax de, te muy dëgg, loolu moom dëgg la. Nga ne moom militant lañ jàpp tëj ca kaso ba, mu dem seete ko ca kaso ba, kon moo lay wane ne Sonko jàpp ko. Beneen bi da nga li la li xamal nit ñi da ngay fen, waaye du Azoura lañ bàyyi, am na kenn kuñ bàyyiwul. Azoura lañ bàyyi su defee ko sursis liberté provisoire, mais am na kuñ bàyyiwul. Ana Boy Kayra, dañ koo bàyyi, ma nga ca kaso ba, ma nga ca kaso ba. Wax naa fi démb ne bu fekkoon ne li ñu waxoon dëgg la ne Sonko mooy jàpp, mooy jàpp, dama ne ku mën a jàppul mën a bàyyilu. Beneen bi nag nga respecté juge yi nga xam ne ñooy atte, parce que Azoura Fall liberté provisoire bi ñu ko defar dafa indi certificat boo xam ne ñëpp xam ne dafa feebar, dafa feebar. Juge ko bàyyi de, waaye du Sonko ko bàyyi. Nee naa la bu Sonko doon bàyyi ñoom ñaar ñëpp lay bàyyi, wala sax du ngeen jàpp, da koy def ni ko Macky Sall defee woon. Kon loolu ngeen bàyyi ci xel te ngeen respecté juge yi nga xam ne ñoo fi nekk, ndax wax naa la ki fi nekkoon wax ne ay dossier maa ci teg sama conco, ki fi nekkoon mos a jàpp kenn, loolu mu amatu fi. Kon nag wax ji nga wax benn baat rek moo ci dëgg. Xam naa Yàlla sa baat bi nga bëggoon, xam naa sax bëggoon wax dëgg, waaye Yàlla moo la wax loo dëgg. Mooy wax ji nga wax ne Ousmane Sonko dafa ñëw pour teqale diggante dëgg ak fen, dëgg ak neen, te loolu la ko Yàlla defal. Azoura Fall nag comme militant la, Sonko am na sañ-sañ buñ ko téyee ca kaso ba mu dem. Lam amutoon sañ-sañ daal te wax naa ko fi, moo ñu jàpp ko mu wax ci, wala ñu war ko woo mu dem ci, wala mu jàppale ko. Waaye buñ ko xasee ba tëj kaso nag mu xam ne loi moo tegu ci kawam, militant la comme militant yëpp, bu ko neexee seeti ko ci kaso ba. Yi ngay waxaat nag waxi naa feq rek la, waxi naa feq rek la, parce que boo naan ana ñi dee seetu ngay kàcc, da ngay fen. Boo naan ñi dee seetu woon waxoo dëgg. Man ba muy seet si Baye Cheikh Diop nga xam ne mbokk la ci nun, fa la ma fekk foofu ci yëmbal, fa la ma fekk, fa la ma fekk Baye Cheikh Diop yëmbal, ba mu koy seet fa la ma fekk, maa nga woon ca ngan nga, maa nga woon ca bañ koy ter dalal foofu. Kon nag di la wax ne nga bàyyi kàcc ak i fen, xam ne da ngeen amul, amuleen dara lu ngeen mën a waxati, amul, amul. Ndax defe naa lu li ngeen fi defoon kenn xalaatul def lu li ni mel laa lu ni mel, te yaa ko dëggal, ndax xam nga ne nee nga Azoura Fall dañ koo jàpp, Sonko seeti ko. Kon la muy tekki rek mooy ku tooñ ñu teg la ci yoon, te loolu mooy li am solo. Yéen du jàpp.
Xam ngeen ni ñii li ñu doon def ci réew mi vraiment.
Lii képp kuy taxaw naan Azoura di am looy taxaw di jàppale Macky Sall ci lu ko Azoura wax, vraiment nekkoon nit. Man même su ma ànduloon ak Pastef damay jàppale Azoura, parce que Macky Sall nit ku baax waru ko défendre. Macky Sall li mu def warutul am jàmm ci àdduna. Ould Abdou Aziz deful dara. Mën naa wax ne xaalis lañ ko tuumaal ak alal ju nga xamante ni yéem na leen ñu def enregistrement illicite ba jàpp ko tëj ko 15 ans. Mais Macky Sall mi nga xam ne dafa sàcc 350 milliards Sénégal yi, lépp la mat 1000 milliards. Sénégal tey presque borom 100% la, dem wuti arme 45 milliards rey ay sénégalais, def lu ko neex ci réew mi. Kooku noonu tey lu bon lu ne def na ko Sénégal, torturer ay doomu jàmbur, rey leen, wuti ay arme jox ko ay nervi ak ay gendarme ak policier ne ku ngeen dajeek rey leen ko, ñuy dóor booy ay bal ñuy wadd mu mel ni ay pigeon ngay rey. Mu def loolu ci réew mi ba mu neex ko daw génn réew mi, sàcc suñu alal. Sénégal yi mënuñ jot ci ñoom, li leen naqadi ñu koy fajee ci ay saaga, ñu ne noo dañ leen di jàpp. Ban jàpp? Justice bi bu bëggee Sénégal yi bàyyi saaga, nañ dem jàpp Macky Sall. Gis ngeen waa ji li mu nettali. Non vraiment, non lii état bi daal li ñu leen di wax, lépp lu leen waaye mën a wax lu dul dem jàpp Macky Sall ñi mu ànd tëj ci prison bi, waxul leen a dara. Ñun loolu rek la ñuy xaar, amuñu leneen lu ñuy xaar ci yéen. Man pour man ay nekk fi naan plan léegi dem leen jàpp Macky Sall, ñun loolu lañ soxla, def leen ko mandat d'arrêt ñu jot ci moom, te ngeen saisir ay bayam, te lépp loo xam ne état ba nga ko koy fay dañ ko war a nangu, waruñu ko fay dara. Waaw, lu ñu wax nag ay statut ancien président, loolu yëpp dañ ko war a arrêté di fay Macky Sall, parce que Macky Sall militowul Sénégal di ko jox dërëm. Li militoo mooy ñu tëj ko ci.
Ji ni Macky dina ñëw, nee na Macky dina ñëw, dina ñëw bu ñu jàppee Mansour jàpp doom ji, Macky dina ñëw. Macky bu ñu jàppoon entire famille am, jàppale juróom-ñaari maamam, boole ci papaam ak yaayam sax, Macky du ñëw. Macky buñ toog, Macky buñ ko mbaalul mbaal ni ñuy mbaalee jën, yéen ba léegi kon xamu leen Macky mooy le président le plus peureux de la planète, mooy nit ki gën a ragal ci àdduna. Yéen bàyyiwu leen xel di Macky bu buggaan taal Sénégal day jël avion jox ñu ginnaaw ak veste bi, di ñu tàllal loxo daw ba yëf yi sedd mu ñëw di ñu jongle nii, di ñu dribbler nii. Yéen topp leen Macky, man mii maa ko doon topp man, c'est-à-dire mouvement wam yëpp laa bàyyi woon sama xel, mouvement wam yëpp amul benn bu ma ci rëcc. Heure bu waxee jëye wala luy taal Sénégal, Macky da ngay gis ni am na déjà benn affaire bu mu war a voyager boo xam ne day jël avion, ñu ni Macky affaire bi fekk ko fi te day taal bàyyi fi de. Waaw, kooku ku mel noonu yéen ngeen naan Macky dina ñëw. Macky billahi, ah yéen a ngi fi, maa ngi fi. Macky suñ ko mbaalul jàpp doomam faalewul loolu. Macky fii ñu Ablaye Wade digal ko kaso mu dem ca sëriñ ba di jooy, kooku ni ko góor du jooy. Macky di yembar, Macky yembar la di. La ilaha illallah. Macky nañ jàpp fa kenn la fonk ci àddinaam, kenn rek la bëgg, mooy frère am boobu, parce que dañoo màggandoo, xale landoo, souffrirandoo ak seen yaay, yoruñu dara, du bokk di dund. Boo ko laajee koo bëgg sa àddina, du doom yi de, Aliou la bëgg. Waaw, Aliou, Aliou mooy xol bi, Aliou mooy point faible Macky. Point faible Macky du Marème de, loolu laa leen di yëgal nag tey, du doom yi de, Aliou la. Aliou nit ki xam nit xam jikkoom ak gën. Ba léegi xamu leen Macky. Macky dafa nekk président Sénégal ba dem te xamu leen jikkoom. Ma ne su ngeen bëggee Macky yëngu da ngeen di laal Aliou. Gis nga ba la ñu laalee Mansour di wax ci moom la jabar ji génn, la frère ba génn, parce que Mansour xolu Marème la, te Mansour jubóowul ak Aliou, Aliou jubóowul ak Marème. Famille bi foog ngeen toog di analyser naka la demee. Aliou rek moo mën a yëngal Macky. Du tax mu ñëw de, du tax mu ñëw de. Lu mu koy yëngal noonu yëpp day souffrir peut-être WhatsApp. Macky buñ ko mbaalul def ko ci mbaal di ko diri diri laa wax de, day xëy di làqatu ci suufu ron lal yi. Loolu mooy Macky. Xamu leen ba léegi ban façon nit moo téye woon Sénégal di ko ron.
Ragal googu moo tax lu France bëgg mu defal leen ko, lu tubaab yi bëgg mu defal leen ko, yolom signature du signé, bëggul ñooñu mer parce que dafa leen ragal. Macky, c'est-à-dire su la ragalee, loo ko laaj mu jox la ko. Loolu yëpp ci ragal la bokk. Nit de, il faut ngeen di jàng di analyser ban façon nit mooy Macky. Ragal ak tàppet képp a tax mu jaay Sénégal gépp, bëggul kenn mer. Moo taxoon Sénégal am bari problème, ndax bu la xoolee ne xam nga tu es gradé wala am nga doole boo xam ne mën nga ko créer, loo ko laaj mu jox la ko. Lii mooy Macky, te yëpp ci ragal la ko teg. Boo ko jegee xam ni ku ragal a ngi noonu. Dafa sax am, dafa ragal ba am insuffisance ci xelam. Day leen psychologiquement, day leen analyser doomu aadama, ngeen xool Macky dafa am benn insuffisance. Da ngay toog muy wax wax yoo xam ne da nga naan kii ndax moom mooy président Sénégal. Macky buñ ko mbaalul indi ko du ñëw, du kuy jël avion nan day ñëw parce que jàpp nañ doomam. Aliou mooy point faible am. Aliou la bëgg ci biir xolam. Aliou mooy rakkam, kooku la xam, ñu xale la ndoo ba màggandoo. Aliou rek moo tax bu ngeen seetloo Aliou yu bare ci turu Aliou la ko def, lu bare ci Aliou la. Bàyyi leen xel li ma leen wax.